Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baathahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu jéggal ñu sunuy bàkkaar te saxal ñu ci lislaam, defal ñu tawfiq aduna ak alaxira. Mbokk jullit ñi, dal leen ak jàmm ci seen yóbbalu suba. Mbokk jullit ñi, dund bi nga xamante ne ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam xibaare nañu ko ci ne ginnaaw Masiixu Dajjal, Yajuuj ak Majuuj, lu ciy topp mooy àdduna bi dafay daldi neex, neexaay boo xamante ne ni dafay daldi jéggi dayo, comme niñ leen ko waxe woon démb. Waaye nag mbokk jullit ñi, ginnaaw loolu, ci situation boobu mel noonee, ci dund bu mel noonee, ci la beneen kéemtaan di xew, beneenu kéemtaan di xew. Waaye kéemtaan googu jullit ñi dong nga ko tax a jóg, mooy woy gëm Yàlla yi. Ndax bu 40 ans yooyu jàllee, maanaam ginnaaw bi fi Yajuuj ak Majuuj jógee, yonent Yàlla Isa des fi ak way gëm Yàlla yi, ñu dund seenub dund, nga xam ne état islamique dafay daldi dellu siwaat, mboolem diine yi day naxsaay ba mu des diine lislaam, lépp day daldi delluwaat ca tàmbali ga nam meloon. Yonent Yàlla Isa dana faat mboolem mbaam xuux yi, daldi damm mboolem croix yi, daldi convoqué waat, wootaat, woowaat ñi nga xam ne ñoom ñooy ay nasaraan te jàpp ne moom la ñuy topp. Mu woowaat leen, xamal leen ne man day jaamub Yàlla képp laa ak ndawal Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, déet man may doon doomu Yàlla. Tuuma boobu yonent Yàlla Isa dafay wër àdduna bi di ko weddiwaat, di ko weddiwaat, ndax sunu Borom tabaraka wa taala da koy introsé naakaan: yaa Isa, a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummi ilahayni min dunillah? Borom bi da koy tiiñaal nankaan: ndax yow Isa yaa waxoon nit ñi ne leen, yaa waxoon chrétiens yi ne leen jàppe leen ma man ak sama yaay ñuy ay yàlla ngeen ñuy jaamu, man mii doomu Yàlla laa, ndax yow yaa ko waxoon nit ñi? Yonent Yàlla Isa di ko weddi naan: in qultuhu faqad alimta, taalamu ma fi nafsi wala alam ma fi nafsika. Yow Yàlla, bu doon man xam wax naa leen loolu, yow Borom bi tabaaraka wa taala kon xam nga ko, ndax man kat yow Yàlla da xam nga lépp lu nekk ci man, waaye man xawma li nekk ci yow. Kon yonent Yàlla Isa dafay waraat àdduna bi, mbooleem chrétien fu mu mën a nekk, yonent Yàlla Isa dana ko fa fekk, daal di koy xamal ne lislaam mooy diine dëgg ji, tuubal te dugg ci lislaam, topp Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nekkub jullit. Bu bañee mu xeex ak moom, jaamaarloo ak moom ba rey ko, wala mu tuubal ko mu dellu ci lislaam, daal di damm mboolem croix yi, maanaam mboolem diine yi dafay daal di disparaître, diine lislaam dong moom moo fiy des. À part ça, ay nit ñoo xam ne nekkuñu ci benn diine, waaye ay yéefar la ñuy doon, ay nitu caaxaan la ñuy doon. Kon adduna bi dina durer ci situation bu mel noonu pendant luy tolloo 40 ans. Naqar du am, jafeñ-jafeñ du am, benn crise du amati, nit ñi dootuñ nekk, maanaam dal day am comme ni ma leen ko waxee woon démb. Waaye beneenub kéemtaan nag mooy ñëwaat. Muy ban kéemtaan? Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ci xadis boo xamante ne ni riwaayatu Muslim la, yonent bi nee na: fa baynama hum kadhalika id bacatha allahu riixan tayyibatan fa taaxuduhum taxta abaatihim fa taqbidu ruuxa kullu muminin, fa taqbidu ruuxa kulla muminin wa kulla muslimin, wa yabqa shiraaru nnaasi yatahaarajuuna fiha taxaaruja alxumur, fa alayhim taquumu saa. Allahu akbar. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy wax, nee na ci situation boobu nga xam ne nit ñi ci lañuy nekk, lépp organisé waat, teguwaat ci raay bi, Dund gi neexaat, mbir yi saawaan baawaan, sécurité am, dal am, dégg nga, fitna amatul, lépp dal. Dégg nga, yonent bi nee na ci situation bu mel noonu la sunu borom Yàlla di daldi yebal benn ngelaw gu sedd, riixan tayyibatan, ngelaw lu neex wu sedd lool sax la borom bi di yebal ci kaw suuf. Ngelaw loolu mbokk yi, ana lu ko tax a jóg? Ngelaw loolee ana lu ko tax a jóg? Luy mission ngelaw li? Bul jàpp ne ngelaw la boo xam ne day ñëw di fàq garab yeeg, di daaneel bâtiment yeeg, di xiddi seen zeng yi. Déedéet, ngelaw lu sedd lu teey boo xam ne boo deful ndànk sax doo ci bàyyi xel, waaye ngelaw li dafa ànd ak neexaay boo xam ne jullit ñi dongu moo ko tax a jóg. Yonent bi nee na ngelaw loole bu ñëwee jullit ñi lay topp di dugg, jaar seeni bakkan, fa taaxuduhum taxta abaatihim, daa di dugg ci ñoom, jaare seenu suuf dugg ci seenu yaram. Waaye ngelaw loolee borom bi da ko yebal ngir mu faat mboolem jullit, mu'min ak Muslim. Fa taqbidu ruuxahum, loolu yonent bi wax. Nee na ngelaw day ñëw ngir rocci ruuxu way gëm Yàlla yi, ruuxa kulla muminin wa kulla Muslim. Allahu akbar. Bépp jullit way gëm Yàlla fu mu ne ci kaw suuf, ngelaw loolee dafa ñëw ngir faat la, dafa ñëw ngir génne la, jële la ci àdduna bi. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa bëgg a tukkal àdduna bi, te situation yi Yàlla di tukkale àdduna bi, Yàlla bëggul ab jullit fekke ko. Laa ilaha illa allah. Mbokk jullit ñi, kéemtaanu tukki àdduna, xam nga yiñ doon nettale nii yëpp, ñoom Yaajuuj ak Masiixu Dajjaal ak yooyu yëpp, yooyu ay mujjug jamono la. Léegi nag mujjug jamono googu nag jeex na, àgg nañ nag ci cappaandal gi nag, mooy àdduna bi nag fi mu ne nii nag day tukki, c'est fini. Fii nag lay mbir mi di tàmbalee. Rëjji rëjji, inna zalzalata saati la shay'un azim. Borom bi nee na tukkik àdduna, tremblement tukkik àdduna gi, borom bi nee na lu rëy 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 la, situation bu mag la. Kon fitna googu noonu di am, yëngu-yëngu boobu nga xam ne àdduna bi nar na koo yëngu parce que day tukki, sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala ci mbaaxam, ci yërmande gi mu am ci jullit ñi, buggul situation yooyu benn jullit di ko dund. Ndax situation tiitaange la, situation la yoo xam ne nit ñi dañ ciy tiit tiitaange goo xam ne bi doomu aadama amee ba ak ba tey mësul tiit tiit gu mel noonu. Nit di nga gis nit koo xam ne ak tiitaangeem dina àgg ci mu fas war aw fas, aw fas naaru góor, tiit ba dàq fas wi, fas wi daw lépp lu mu am, borom ñeenti tànk yooyu daw lépp lu mu am. Nga gis nit ki doomu aadama nekk ci kaw fas wi, tiitaange yóbbee ko ba mu xeeb li fas wi di daw, mu mujjee cëpp di daw, di daw ànd ak fas wi di daw ngir tiit. Kenn du xam foo jëm, adduna bi dafay jaxasoo complètement, kenn dootul xam kenn, kenn dootul ràññee kenn. Sëgam nag situation bi foofu la àdduna bi jëm. Suñu borom Yàlla tabaaraka wa taala mu ne xaaral ma dindi sama gaay yi. Yàlla daal di sélectionné jullit ñeek way gëm Yàlla yi, daal di leen faat, ñoom ñépp ñu dee. Waaw, da ngay jékki-jékki rek gis jullit ñi di daanu tël dël jënjëng jënjëng, di faatu di faatu. Nga naan lu xew, bu da ngay de toog ak sa moroom ngeen di waxtaan yéen ñaar rek, nga gis mu tëdd faatu na bu yàgg. Yow balaa nga naan lan moo xew, fekk yow it faatu nga, ndax ngelaw li la, ngelaw. Xol Yàlla dafay yónnee as ngelaw, ngelaw lu sedd lu neex loo xam ne jullit dong lay dugg nag, bu la duggee faat la mu yeex. Xam naa ne peut-être jamono jooju nit ñi mën nañ ko tudde ab virus, virus buy rey jullit ñi. Xam naa noonu lañ ko nar a tudde, rawatina yéefar yi, ñoom noonu lañ ko nar a tudde. Ah, lii de ab virus la boo xam ne boo gëmee Yàlla rek mu ray la. Te attention, situation bu mën na weddi loo koo xamante ne ni sa diine dëgërul woon. Waaw, nga daal di caalit, jàpp ne ah, lii de ab feebar la buy dugg ay jullit di leen rey, xaaral gaaw man ma dem nekk yéefar ndax ngir ma mën a mucc ci loolu. Laa ilaha illallah. Jamono fitna la, jamono fitna la boo xam ne dafay soxla nga dëgër këkk ci sa gëm-gëm Yàlla googee, ndax loolu moom moo lay sofe. Ndax suñu borom nee na inna alladina qaalu Rabbuna allahu thumma staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ñi nga xam ne nee nañ ci seenu làmmiñ, dëggal ko seeni xol, sunu borom mooy Yàlla, moom leen gëm ba pare ñu jub nag, tegu ci yoonu njub, jub xocc ci yoon wi. Borom bi dina ñooñu buñ tiit buñ ragal, ak lu mën a xew ñoom buñ tiit buñ ragal. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na wa yabqa shiraaru nnaasi yatahaarajuuna fiha tahaarujal xumur. Yonent bi nee na ngelaw li bu toppee jullit ñi nag rey leen bañ jeex tàkk ci àdduna bi, nee na nit ñu bon ñi ñoo fiy des ci kaw suuf képp nag. Nit ñu yées ñu bon ñi ñoo fiy des, defkatu ñaawteef yi, njaalookat yi, naankatu sàngara yi, reykatu nit ñi, ñoom ñoo fiy des. Yonent bi nee na bu ko defee ñu nekk ci kaw suuf, dégg nga, di yéegante, di warante, dégg nga, comme ni nga xam ne noonu la ko mbaam yi di defee, di weqante, di xeex, xuloog, di njaaloo, di sëyante comme ni mbaam yi di sëye. Jamono ji mooy jamono ji nga xam ne nit ñi dañuy sëy ci mbedd yi comme ay xaj. Waaw, comme ay xaj, mbedd yi nii lañuy sëyante ci mbedd yi. Waaw, lépp luy xeeti ñaawteef ci jamono ji, ginnaaw bi Yàlla yebalee ngelaw li, ngelaw li daal di faat jullit ñi, nga xam ne nit ñu bon ñi képp ñooy des ci kaw suuf. Kenn dootul mën a tudd Yàlla, maanaam tudd Yàlla dootul amati, dootul amati. Waaw, mukk ci àdduna. Ku fiy des di tudd Yàlla wala ngay tere, est-ce que xam ngeen ne àdduna bi li ko téye mooy tudd Yàlla? Tànk ab jullit moo ngi des ci kaw suuf di tudd sunu borom tabaaraka wa taala, àdduna bi du tukki, mbokk jullit ñi. Loolu na dalal seen xel, loolu moom dalal ci seen xel. Waaw, feek àdduna bi am na ñu fiy des di tudd Yàlla, noddukat yi di noddu, ab jullit des fi di sujootal sunu borom tabaaraka wa taala juróomi yoon ci bés bi, àdduna bi tukkeegul. Benn waaye mas na maa laaj ne ma est-ce que àdduna bi mën naa àgg ci jamono joo xam ne kenn dootul noddu, jàkka yi dañuy tëj, dootul noddu? Ma ne ko ñun gis nañ ci ay xadiis yuy wax naan yowmal qiyaam du taxaw mukk lu dul jàkka yi ay mbaam xuux, ay jinax, ay mbaam àll dañ koy dëkke. Maanaam jàkka yi day dem ba kenn du fa demati, nit ñi dañ koy abandonné complètement. Bu ko defee jàkka yépp ay mbaam xuux ñoo fay dëkk, ay jinax, ay mbaam àll ak ay fas ñoo fay dëkk, parce que kenn dematul. Lépp kuy nit lu baax, fépp fu nit ku baax nekkoon, sunu borom jëlee na la fi, dem nga. Bu ko defee nit ñu yées ñoo fiy des. Bu ko defee jàkka ya moom, bërëbu jaamukaayu Yàlla yi, ay mbaam xuux ñoo fay mujjee dëkk di foo ay jinax ak yu ni mel. Dégg nga, kenn kuy tudd Yàlla ci kaw suuf amatul. Nit ñi kay fi mu ne nii lu bon dong la ñuy def. Njaaloo gi day mu ne nii ci mbedd mi, nii ngay dox ci mbedd mi gis nit ñi di sëy seen biir, wala iyaazu billah, mbonte gi daal di bari. Foo dem ci àdduna bi noonu lay mel. Suñu borom tabaaraka wa taala xam ne àdduna bi nag amatul njëriñ. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne fa alayhim taqumu saa, ci kaw nit ñu mel noonu la yomal qiyaam di taxawee, ci kaw nit ñu mel noonu la àdduna bi di tukkee. Kon mbokk jullit ñi, dafa mel ni nag ñoo ngi waaj a àgg nag ci cëppaandal gi. Ñoo ngi waaj a àgg ci cëppaandal gi, mooy ñoo ngi waaj a àgg ak yéen ci xew-xew tukki àdduna. Parce que liñ doon waxtaane yépp, loolu ay xew-xew la yu war a xew ci mujjug jamono, ay xew-xew la yuy xew ngir annoncé ne àdduna bi léegi mu jeex wala jeex na. Léegi nag incha allah, après xadis bii ñu waxtaan ak yéen, dañuy dugg ak yéen nag ci premier signe, première mandarga, première xew-xew bi xew ci tukki àdduna, te mooy fenku jant bi ci sowwu gi. Loolu geneenub kéemtaan la, geneen situation la. Kon incha rabbu samawaati wal ard, nañ leen teg suñ baaram fii. Dama leen di jox dig daje nag ba lundi. Dañuy bàyyi vendredi, bàyyi samedi, bàyyi dimanche, ba lundi ci kàttanu suñ borom tabaaraka wa taala, ñu dem ak yéen nag ci nettalik tukkik àdduna, ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam nettalee, situation ya cay xew, jafeñ-jafeñ ya cay am, kéemtaan nga ca nekk. Su ngeen ñu toppee incha rabbu samawaati wal ard, lundi ak jàmm dinañ ci ñëw ak yéen. Waaye balaa loolu, ñoo ngi ñaan Yàlla tabaaraka wa taala mu aaral ñu, sàmmal ñu suñ gëm Yàlla. Mbokkum julit, góor-góorloo ci sa gëm Yàlla, fonkal sa gëm Yàlla, sàmmal sa gëm Yàlla.
Yeesalal sa gëm sa diggante ak sa borom. Loolu dong mooy delluwaay gi, mooy muccuwaay gi, mbokk jullit ñi. Lii nu fi waxtaane nii yëpp du wut ne dañ koy waxtaane rek ñu yéemu tiit mu daal di jeex, déedéet, waaye dañ koy waxtaane ngir nga defaru ma defaru. Li lay xaar di ma xaar dafa rëy, du caaxaan. Li lay xaar di ma xaar dafa rëy, wallahi lu rëy rëy moo may xaar di la xaar. Kon defarul, waajalal sa bopp, takkal sa ndigg, wëlbatiku waatal, dellul ci sa borom tabaraka wa taala balaa ñu lay delloo ci moom. Bés dina ñëw nga bëgg a am diine mu tëla de, bés dina ñëw nga bëgg a doon ab julit mu tëla, bés dina ñëw nga bëgg a amub gëm Yàlla mu tëla. Kon depuis tey jii may wax ak yow, depuis tey jii ngay déglu, yee salaatal sa gëm sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala. Góor-góorlul ci jëf yu baax li la mën a texeloo ëllëg yomal qiyaam. Càmbaral sa bopp, xoolal yi nga xam ne baaxul ci yow nga bàyyi ko, xoolal yi nga xam ne mën na laa indil jafeñ-jafeñ sa diggante ak sa borom nga bàyyi. Góor-góorlul ci topp Yàlla subhaanahu wa taala, loolu moo lay muccal de, loolu moo lay muccal ëllëg yomal qiyaam. Wallahi mbokk yi, su ngeen ñu toppee ba ñu àgg ak yéen ci taxawaayu bés penc ba, àgg ak yéen ci borom bi tabaaraka wa taala na muy àttee jaam ñi, àgg ak yéen ca sawara ak ajjana, di ngeen xam ne lu fi waay mën a def fii ci àdduna bi lu dul jaamu suñ boroom, di nga matt sa baaraam wiccax ne su ma yëgoon. Fi may daanale mooy àdduna bi boo fi nekkee, lépp lu waay di am te du ngërmaan ak suñ boroom, leneen loo fi am nit mën na la ko ëppale. Waaw, lépp loo fi wut nag di ko am di ko bari le, lépp loo fi bari le yow te du jaamuk Yàlla yow, lu fi waay mën a am laa wax te du ngërmaan ak suñ boroom, nit ku yées ku bon mën na laa ëppale loolu nga am. Bu dee alal la, nit ku bon ku yées mën na laa ëppale alal. Bu dee ay jur la, bu dee lum, bu dee ay soxna, bu dee lum ay kër, lum mën a doon, nit ku bon ku yées mën na laa ëppale loolu. Waaye lenn dong ngay am mën koo ëppale ñépp keneen ku dul yow, muy ngërmaan ak suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu dong day ci la ngëneel nekk, ndax ku amul ngërmaan ak suñu borom yaay ki ko gën yow, yaay ki ko gën yow. Kon nañu delloowaat sunuy xel te xam ne fii dara jaru fi ngay sànk sa bopp ci ay caaxaan. Yal na Yàlla tabaaraka wa taala saxal ñu, dëgëral ñu, wëlbatiku ñu, wëlbati ñu, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Wa axiru daawaana an alhamdulillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.